Jàngatee journée démb bi?
Waaw, journée démb bi de mooy moom daal Diomaye am na taas moom lu mën a xew moom carrière am na benn taas mooy parce que démocratie nag bu amul liberté de parole amul démocratie amul foofu. Bu fekkee ne xañ nga nit ki mu wax rek, démocratie amul foofu. Te nag gis nga, il faut ñu waxante dëgg, état bi nii mu defee mbir mi, c'est-à-dire dafa bëgg a faagaagal presse bi. Mooy benn salaamaaleykum, wax nañ ko semaine passée, yow damaa amante yow ay convention nga may liggéeyal. Bi ma ñëwee convention yi fayaguma ko, mais dama ne dama koy saytu, waaye nag impôt bi nga ma ameel moom da nga may fay, mais man li ma la amee dama koy saytu. Loolu gën a loolu maanaam sax moo jubul, parce que da ngay saytu léegi may ko temps nga ubbi compte mu liggéey. Boo saytoo ba am say rapport wala ne source A wala telle maison de presse convention bi mu signé du yoon parce que nangam nemmee ko naa ci nangam, nga notifié ko ko moom bu ko dee attaqué mu attaqué ko parce que dafa fayoon impôt domaine pour régulariser ko. Mais defoo loolu, da nga ne salaamaaleykum ne taj compte mi ni ko da ngay tëj. Tey la presse bi lañ yàpp, entreprise bi yor pétrole bi lan ñaata lañ ko redressé? Et cent quelques milliards, mu ne leen 7 milliards laay fay. Est-ce que ñemee nañoo tëj compte am? Est-ce que ñemee nañ koo laal? Léegi presse bi daa la neex a tëj, presse bi neex a noggatu, mais kee yor pétrole bi dafa porter plainte sa état du Sénégal pour ñu dem lijjanti loolu. Nga xam ne mbirum fisc bi nag yaa am na les waxul, parce que cent et quelques milliards ba 7 milliards nag daa ëpp. Suñu sukkandikoo ci ni ko journal bi waxee, daa ëpp, décalage bi mu ëpp. 40 et quelques milliards la ñu waxoon, mujj na ñu ne redressé waat nañ, xool nañ. Mais problème fisc bi maanaam impôt domaine ci boppam la ñu war a xool sax, la ñu war a auditer ci biir ba xam ni ñuy redressé fisc bi nan la ak lan mooy problème bi.
Noonu la demee quoi.
Fa lañ ko war a xool ñoom ci boppam lañ war a maanaam saytu ñoom seen biir. Après beneen bi ci topp, mais gis nga médias yi nga xam ne ànduñu ci, mais fii laa toog barki dem ma ne les médias corrompus jour boobu ngeen leen di xam. Mais Bougane bi mu pare, c'est normal mu cité Walf. Bi ñu waree yóbbul Maïmouna Ndour Faye TDS, Walf lañ njëkkee. Maa ngi toog ci benn pala émission bi ñu ko fa waxee, dama ne leen am na ku ñuy visé, du Walf lañ visé, mais 2 jours lañ ci teg ñu dem ci Maïmouna. Bi ma fa dikkaatee ci semaine bi dama ne leen lu ma leen waxoon, munoo nekk ci sa biir ci biiri nawle, suñ bëggee rey say nawle ci yow la ñuy jaar. Loolu yëfu tan la. El Hadj Ndiaye amut ak problème fisc, mais par principe ñëw na jàppale ak ñëpp. Mais léegi Walf moom amul problème ak fisc. Lan moo tax moom léegi par combat principe lii nag day wane ne Walf moo doon tooñ nguuru Macky Sall.
Waaye Walf 75 000 sax la ñuy fay ay présentateur foofu.
Voilà, ma léegi
Walfadjri, c'est pas un modèle de vertu. Walf Si boppam Walfadjri, Sidi Lamine jox nañ fi 400 millions yoo xam ne c'est le contribuable sénégalais ñoom ñoo ko moom pour mu fay ay employés.
Léegi gis nga.
Kat lan la ñu gënee?
Dara.
C'est parce que Abdoulaye Wade peut-être dafa estimer ni peut-être il fait un service public.
Xanaa ay mag yu ak ay teg xel rek.
Wade c'est un démocrate.
Ay mag yoo teg xel rek ci lañ bëgg a dox.
D'accord, demal demal.
Léegi nag bi ci topp mooy gis ngeen presse bi ma waxati dundugu leen dara. Xam nga kañ ngeen di dund musiba naaru laay? Bu ñuy amee majorité.
Assemblée.
Bis bu ñu ko amee ci ngeen doogu dund, yéen presse bi ci ngeen di doogu dund nag musiba naaru laay. Xam nga léegi ci fisc lañ leen mën a xoj, amul benn loi bu ñu leen mën a tànc. Mais bis bu ñu amee majorité ba def ay réforme ba pare ci yéen, fa bay boo ngeen gas kàmb rek, yéen presse bi ngeen suul seen bopp, xam ne yéen c'est foutu. Système Assimi Goïta la ñuy yor. Ñi nekk Mali xam nañ li may wax. Dictateur bu excès li muy njëkk a def mooy li ko indi pour au pouvoir moom loolu lay faat pour keneen bañ fi jaar. Yoon Ousmane Sonko warutoon a tekki dara ci politique, mais presse, grâce à la presse ba mu tekki dara. C'est-à-dire bi muy sol sabadooram bu bula baxa boobu, bu ngeen ko fàttaliku, di dem ci ñoom day Fatou Ndiaye quartier général di wër presse bi, parce que boobu am na lu mu bëggoon. Bi mu demee ba am ko la ne dootul wax ak yéen, point de presse lay def, parce que fokk na ñu installé seeni site, installé seeni pion, infiltré presse bi.
Nangul ko ko poser question.
Merci, parce que booba rek ngeen waroon a prêter attention ci moom, mais defu leen ko. Dafa meloon ne da leen a liggéey xaw benn vente topp.
Presse la utiliser
Voilà, ñëpp jóg topp ko ba mu exister ba taxaw, mu ne xaaral nag ñii pour benn monsieur Diop ba ma fay jaar ñëw wàcce ma baal ma faat leen. Parce que Assimi Goïta li mu prétexte bi mu defoon ba jël Mali mooy Imam Dicko moo doon def chaque àjjuma su wàccee mu génn mbedd mi àjjuma pare ñëpp yuuxaloo démocratie nangam, mu profité këf nguur gi ne waa réew maa ngi daanu. Xam nga lan la njëkk a def? Imam Dicko la ne dajaloo bi moom day dakk. Passeport diplomatique bi ñu ko joxoon mu nangu ko def ko résidence surveillée. Ne média yi nag bindati ci ay opposant bi situation Mali mayatuñ ko kenn. Suñ la waxee Mali la wër palais bi doo ngay am courant normal. Ñi naan gaz bu ndaw àgg na ba ci 8000 te kenn ñemewu koo wax.
Kenn ñemewu koo bind Mali. Fa ngeen jëm ak ñii, parce que c'est-à-dire scandale yi am, gis nga marché engrais bi, marché ni ñu joxee marché engrais ba tey nag doo gis ñu ci bari di ci wax, te kenn appel d'offre gisoo ko, xamoo ku ko gagné, nan la ko gagné. Moo tax sànq bi ngay wax ci ministre bi ak marché bi fële, man la waxu ministre bi la. Yooyu yëpp nag duñ bëgg mu feeñ, te presse bu fa Sénégal, presse bi indépendant moo fi am. Ndegam Macky Sall fi jaar, presse bi jaayante ko moom, jaayante ko Ablaye Wade, waxuma la ak ñii. Kon nag ñoom fi mu ne nii, ñoom ñu seen presse bi ñoo war a jël seen matukaay. Ñii dañu reculer, yéen kay yéenay mën a jël seen i matukaay ci ñoom, parce que nag mbir mi gatsa gatsa la. Bis bu ngeen nag buñ jaaree seen organes yi ba am fi majorité à l'Assemblée, dinañ fi def réforme yoo xam ne seen code de la presse bi sax la ñuy njëkk a réformer. Site internet yi yëpp, genn wàll gi yëpp dootuñu émettre, parce que pour ñu jox la autorisation nga émettre, dañ leen la jaarloo foo xam ne chantage la, tànc la, fay loola yoo xam ne yow da ngay mujjee sa far bàyyi ko. Te léegi nag presse dafa yaatu. Xoolal, patron presse bi dina jël mbindaan bu koy fompal, dina jël comptable wala trésorier, dina jël ba jël yoo xam ne sax bokkuñu ci presse, dajale leen ci benn entreprise di leen liggéeyloo. Ñun ñëpp mu yoral leen. Te yow aide bi nga ko war a jox yaa ngi ko bloqué, convention bi yaa ngi ko bloqué, ba pare ne ko fay ma fisc, mu war a fay employé. Léegi nan la way def? Patron de presse ñoo mën a résister rek, mais bu doon ñeneen la, tëj nañ ba pare bàyyi. Première bet sunu bet a ngi nii, ana naar bi jàppuñu ko, ma ngi ca kaso ba bi munta kii du tëjul ay kii plateforme ne man mënumaa fay, mais ak ñeneen ak ñeneen. Moo tax ñii dañuy toog ci garab di pare di ko gor, te presse bi nag ñoo war a motiver waat ñii nga xam ne nag bokkuñu woon ci mbir mi. Yéen presse bi yéenay def, yéen ñi ci bokkoon ngeen seppi leen sànni fële à côté, nga xam ne bokkutuñ ci yéen, ñoom ñoo disqualifier seen bopp ci yéen. Parce que damaa ñëw pour ànd ak yow, nga ne ma buggumaa ànd ak yow, ba pare toog di la. Moustapha Diop démb da leen a yendoo xas suba ba ngoon, ñëpp a ko seetaan. Man nag bu ma amee doom bu nar a mel ni Moustapha Diop, bopp bi laay dagg. Loolu moom samay responsabilité la, parce que góor day nekk góor, góor day am jom. Néew ma nag amul jom, waaye bu ma naree am doom ba mel ni Moustapha Diop, mu leer Yàlla war na ma ne Moustapha Diop lay mel, bopp bi laay dagg, parce que loolu du juddoo sama kër. Jeex na.
Rebondiral vite fait, après ñu doog a ñëw si démocratie bi Serigne wax.
Parce que Serigne dafa wax affaire ligne éditoriale. Léegi man, ligne éditoriale boo xam ne day changer au gré des humeurs. Walfadjri lan lañ ko xamee woon, Serigne? Walf dafa am ligne éditoriale am. Mais Walf maintenant, ils passent leur temps à défendre un régime. Même Sidi Lamine doit se retourner dans sa tombe. Sidi da doon jàppale régime ba mu toog. Sidi da doon jàppale régime ba mu toog. Macky Sall bi sax Sidi jàppale na ko. Dalay jàppale ba nga toog, mu ñëw nekk si lu mu nekkaat. Du tegg ligne. Loolu moo tax ñu naan ligne éditoriale. Le Témoin, Mamadou Omar Ndiaye fii la nekkoon di yekk xame Macky Sall. Mamadou Omar Ndiaye, il a reçu des fonds de Macky Sall, c'est moi qui le dis ici. Il a reçu des fonds de Macky Sall pour lancer un groupe de presse. Mu def lu ko neex. Mamadou Omar Ndiaye, il ne paie pas ses employés au Témoin.